Waaye dafa mel ni juboo amagu ca, ndax bëgg-bëggu ñii mooy nañu def toilettage pour que le premier ministre mun ko dalal, mu def déclaration de politique générale. Pour ñeneen ñoom, am na yenn disposition yu ñu bëgg a dugal, bokk na ca sañ-sañ bi président de la République am ngir dissoudre Assemblée nationale, ñu teggi ko. Lii moo ne fi mu ne nii ci kaw ñàkk a déggoo bi wéy.
Pape Baye Ousmane Baye Ousmane, leen daal danaa ma la ko wax.
Loolu nekkaat beneen jafe-jafe.
Nguur gi lu ñu toog di waxtaane fii yëpp xuli ñun bu noo wax li ma wóor, ñoom ña nga fa ñu toog di reetaan.
Ndax la?
Ndax xam li ci ne. Léegi nag la tax peut-être ñu naan nu xaar leen nag, muñ leen, muñandi leen yi ñuy def réaménagement bi am ci justice bi, nangam nangam, tey leen rek nanu tey rek. Waaye man moom tey du ma tax upp ma lam danaa tey de, waaye dana ma ko ubbi, ndax dafa am ñu fi nekkoon yàq war kaa ub di ko ubbi, te ñooñ di ko ubbi problème la.
Il faut continuer à alerter.
Xam nga wax ju bare ngay dégg sa nopp saa yoo xëyee ñu naan la ah defuñu fi dara, nga kaa dégg xulil wuy ma bu yàggee yow loo bokk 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 di nga commencé naan gars yi itam li ñuy wax nii, parce que xel xel la.
Miin rek. Oui.
Mais yàq kat doo ko bàyyi mu yàq xel nit ñi, da nga kaa arrêté. Arrêté bi nag bi gën a gaaw bii rek. Ngoone Saliou bu xëyee tey, kii bu xëyee tey, Mami Sall kii wuy ma.
Moom 45 milliards yi kii ñu jox ko kudd.
Ba ci bàyyi soogi bi rek yàq la.
Man bàyyi leen
Ah,
Bàyyi soogi bi yëpp yàq la.
màkku makki rek du dëgg.
déggu ma.
Bàyyi soogi bi yàq la. Yooyu yëpp ci xeetu yàq la wala?
Te ma wax la nag benn affaire. Ñi xam teeru Baye Soogi sanu maam ya foofu moom loo fa teg bu dëgguwul day yàqu, bu dëggoo xéwal.
Daam lañ fa teg.
Waa baal ma àggale ma wax la.
Ñu laaj rek.
Waaw, ruubekat bu mag bi, toggkatu cere bu mag bi, gis na ma la, gis na ma sa cere. Mami Sàmba ngi weddi, waaye nag man xam naa ni aw ak cere.
Séeréer.
Waaw, te xam naa ni moo ko cere, ndax cere ja Pikine Rue 10 gépp coow nanu ko, am na lu ma si xam.
Biñ fa rombee nag yi dee.
Waaw, yëpp ñëpp moom kay Pikine moom Rue 10 moom ñëpp coow nañu sa cere, wax dëgg Yàlla.
Matin.
Waaw, loolu la Yàlla dogal.
Tarkal. Lu xew teeru bay soogi?
Waaw, ñeneen ñi tam seen ay cere amaana dañ ko yëgul rek, waaye cere nañu.
Ñan?
Jëreen bi.
Waa kan kii?
Yow lekkoo sama cere yow.
Kii de moo raw jëkkëru polygame. Moom kay aawo du mer, ñaareel du mer, ñetteel du mer.
Yow. Eh.
Te day naxtaan ak ñeenteel te yegg seegul.
Aw eh.
Waaw.
Sigil xulil lekkoo cere ji yow.
Yaa mën kay.
Xool ma. Yow laay waxal di aw. Lekk nga cere ji wala lekkoo cere ji?
Cere ban?
Cere ji ndax lekk nga wala lekkoo? Waaw wala déet rek, c'est tellement simple.
Ban cere kan?
Sama cere.
Yow de xanaa
Yow paasan tontul looy wax bopp ni.
Sigil.
ka affronté kee
Xulli.
L'ancien chef d'État.
ka dem.
Non non non.
La ilaha illallah.
Ah dégg, yaa ngi woon bàyyi soogi.
Teeru bay soogi lu fa
Waaw, fa laa jëm.
Fa la jëm, bàyyi ko.
Ah.
Dafa aay ci li mu bëgg a def.
du bay jàmbur.
Maa la bëgg kay yaa sadik.
Ka aay la. Waaye dama leen teeru Baye Soogi xulli, te nag teeru Baye Soogi boo kaa tudd nii te la nga saa wax amul nii. Baye Soogi dalaa fekk sa néeg de.
Ah kon tey am
Luy loolu moo tax ñun tudduñu ko, dañuy laaj rek.
Amaana nag boo ci xamee lu la leer am nga fitu tudd ko, am problème.
Mosoon nga fay wax yuuxu ba.
nu mu lay def woy.
Garabu pale ba.
Laaj la nga daggoon fekk garab pale ba guy gu tël ni àdduna ngeen da ngeen kaa dagg.
Ah kooku Macky Sall la woon nag bu ne laaj ko.
Ah waaw.
Mu tëdd bëggul naan woy.
Moom moo doon wax woy.
Xam nga Macky bu ne woy jombi na.
Ah, kenn xamul, nun daal dégg nañ pale ba daal dégg wuut wuu gu xam
Ay ngoone Saliou Diop.
Mooma kat. Ca la dawee.
wuut goo xam xamuñu ndax wuu la wala guu, xamuñu ndax woo la wala wooy.
Ca la dawee ca pale ba.
Mbaadu cri étouffé la. Eh tubaab.
Fekk guy
Yàlla baax na.
sanu maam ba Abdoulaye Wade ñëw fekk gaaña di jëndi añ lu toll ni palais de la République, gars yi di jëndi añ ci biti. Abdoulaye Wade da leen lii la bu doon xam nga garmi la di lan la installé restaurant bi. Yow nguur gu bees nga ñëw 2012 war fa ba restaurant bi cekket restaurant bi. Moo tax lekk fu ñu kaa joxee naataange la.
Dëgg la.
Nga ñëw tëj ko ba nga ko tëjee la dëkk bi tëj.
Dëgg la de.
Kenn mënut a wax lépp, waaye nag kilifa yi toog nii nenu parce que xam nga lu tax bu dul loolu rek, bu dul loolu kat lu raw teeru Baye Soogi daanu ko wax.
Ah. Nan wax lépp.
La fa xewoon lan la?
Boo leeralu nii ah ñu ne teeru Baye Soogi xel-xel la rek, nga ne ah Baye Soogi kat kon la fa xew moom ah lii la mu doon, mun noo def dara, mun noo wax la xew ah baadu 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 ah lii la rek. Léegi nag comme yow da ngaa seq gan bandi, leeralal Dégg jàmm. Bu ko defee yoon wi neex ba pare réew mi. Yéen xool ngeen yéen semaine bii yëpp, semaine bii bi ko jiitu ak bi ñu nekk nii ak xam naa bi ñuy dugg incha Allah. APR rek ngeen di waxtaane. Seetlu leen loolu.
Loolu lañ ci jublu ñoom.
Te Du c'est toute la presse, maanaam dañu amaat benn, c'est extraordinaire.
Dañoo judduwaat.
Ak lañ fi def nu mu toll ci lu bon, lu toll ni ArcelorMittal, Sénégal war a am 2000 milliards ak lu teg. Yow nga ñëw lànk loolu, nangu 75 milliards, dàq madame Gassama.
5 milliards yi sax.
Waaw, mais nañ waxante dëgg. Waaw, loolu yëpp nag bu dajaloo nag sëñ bi, waaye nañu dimbali, waay dimbali nu, nañu dimbali. Parce que saay-saay kenn ko bàyyi muy unk moom baa ko séenee rek tojal kii ba.
Bopp ba.
Ko fa bàyyi muy kii de yàq ka unk tel.
Ndax mën nañoo teel ñëpp nag sekk. Am na ñoo xam ne Bu leen rapport épinglé ñu jàpp leen, mënees nañ leen jàpp.
Justement.
Waaye ñi nga xamante ne Ñëpp.
Ndax ndax mën nañoo teel ñëpp.
Am na ñoo xamante ne il faut que ñu wax parce que APR, quoi que l'on puisse dire, c'est un parti légalement constitué, am nañ seen mot à dire.
Waaw.
Ñu jàppee sàcc yi ba pare, ña ca des nag wax dëgg Yàlla. comme ni nga ko waxee.
Non, mais APR ña fa baax ëpp. Kaay ma wax la.
Ah Kon nag ña fa baax war nañoo wax. Bu dee parti
Waaye ña fa baax kat dañoo ña fa baax ñoo population bi ànd de, dañoo mer ndax ñoom ba muy xanaa xamoon APR ci seen biir. Amoon na ñoo xam ni ba fi yëfi dof yi di amee, ñoom dañ doon arafu ñu leen di yemale, ñenn ñi sax dañ leen doon écarté teg. Am na ñu ma ci xam. Dañ leen a pousse bañ ñu parce que dañoo amoon influence boo xam ni.
Mu am pro ñii ak pro ñee.
Ah.
Pro ñii ak pro ñële.
Exactement. Am ñoo xam ne dañuy dem ca Yaabooy Mariam di gérer foofu. Am ñeneen ñoo xam ba pare nag ñi nga xam ne liggéeykat lañu te dëggu te baax ci réew mi, ñu mettre leen en arrière plan.
Mais mettre leen au frigo rek, waxal.
Waaw, au frigo.
Mu gën a
Léegi ñooñ nag ñoom ñu nga ca biir ka si nekk koo si weetal mu ne la ah boy, comme ñoom nii lañ ko bëggee, mais ñoo sénégalais yi la. Te ñooñu boo leen woon plateau tey ñu ñëw toog défendre le minimum, boo bu émission bi di jeex nga génn ak ñoom ne la boy nii laa mën a def. Xam nga rek mais ñii.
Waaw, loolu it.
Ah.
Loolu it.
Ah waaw, léegi nag ñooñu nag tey fi ñu toll nii boo naan tël ñoom fa ñu toog naan waaw kay waxoon nañ leen ko de.
Est-ce que ñoom ñooy joxe it ci suuf?
Ah.
Lanceur d'alerte yi.
Léeg-léeg léeg-léeg.
Ñu wane ne parfait, xool leen fii nang.
La boo laajoon sama yaay bi Aminata Touré léegi ne ko ba xeex bay tar, wala nga laaj kilifa bi le PM wala le président wala ñu mel ni ñoom, ñu ne la ñun lu ñu xam ci réew mi ñoom ñoo ñu ko doon xamal. Ña baax ca biir APR ñoo doon joxe info yi, ña baax ca système bi ci administration bi ñoo doon joxe info yi. Parce que ils ont voulu sauver la nation. Moo tax ñooñu tamit ay jàmbaar lañu. Ñooñu tamit boo ñëwee ci administration bi xam nga doo leen puus. Mën nga leen fa bàyyi, waaye ñoom it xam nañu ña saay-saay ci administration bi, ñu wane leen.
Mooy ruubekat yi.
Rubekat yi. Du tere nag nguur gi nag moom ñëw ne gars yi lii kat ñoom chaque jour nañ ñu may benn rek.
Ña nga fi.
Ah encore.
Ñu may benn, waaw.
Ko chaque jour nañ ñu may benn rek.
Benn rek. Waaye mais Ngoné,
Mu jeex
Jeex.
démission bi yaakaar nga ni comme ni mu ko sàkkoo ci moom dina ci accéder suba? Su dee ni mënu cee accéder, xam naa ni 4P du ko ba nu ñuy lijjantee loolu.
Yow nga foog Macky Sall yëpp na Macron yëpp goo xam dina ko jox démission wam. Xanaa ke da ci mami da ci waslu àq rek, waaye fu lu mu jàpp noonu mu bàyyi ko Pape Ousmane yoon de. Macky nag wax dëgg Yàlla, ku ne am nga koo yëpp, ku ne am nga koo xam ne respecté nga ko. Xam nga tey Nabou ko doo andi démission.
Waaw.
Xam nga amul fitam.
De du ko def.
Waaw, d'accord, léegi fit boobu nag Waxuma la ki laay waxal, sëggal fi nga sëgg rek.
Du ma leen di lan. Fan nga xam La am fi teg la amul fi.
Cereel rek. Cereel rek yow.
Génnal foofu, changé Nabou Cor bi, demal ci keneen.
Maa ne Nabou Cor.
Acca.
Passement diggante Macron ak Macky Sall, ñëpp xam nañ nu mu demee nag, n'est-ce pas? Donc tey bu ñu toogee di xalaat sax.